Da ngay kii normal. Waaw, dafa am leeral yoo xam ne dama ñëw pour def ko, di ko defaale ci turu influenceurs yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi taxaw. Parce que sànq gis naa fi benn waay boo xam ne fii la ñëw, ñu dégg ko micro, mu mel ne moom entraîneur équipe nationale la, di classé nit ñi, ku ci nekk fi nga war a taxaw. Maam di wax ne Azoura daa war a dem ñu bay, ñu indil ko ab tool mu dem di bay, Kayre dem yor camion, ku nekk mu wutal la fa mu toog, moom waxul boppam fa mu toog. Ma bëgg koo xamal ne ak kullu koo xam ne ab patriote nga di wax loolu, liñ lay wax ne ñun am nañu liggéey, suñ borom def jox nañu ay xéewal. Koo xamante si nii yaa ngi sikki sàkka loolu ñuy wax, bu fekkee sa yaay nekkul ci ak buum, maanaam sëyatut, maanaam nekkul ci ak buum sëyatut, soo nu ko joxee ñu def ngan sa kër baay, di xëy suba di jox sa dépasse sa yaay weer, te dara du ci manqué, boole ko ak yoraale la. Dama bëgg ñu xam ne gaa yi fi taxaw nii amul kenn koo xam ne da nga cee ñàkk jom, amul kenn koo xam ne ci président Ousmane Sonko daf laa fekk liggéeyoo nga nekk ab yaafuus. Koo fi gis nii dafa am ab liggéey di ko def. La preuve de depuis nguur gi taxaw ba léegi, fii ñu fi nekk nii ci ginnaaw, kenn du ci DG, kenn du ci ministre, kenn du ci PCA. Amul benn ministre wala ab DC boo xam ne jël nga kenn ci ñii ci sa cabinet. Te booba ba léegi li ñuy def ñu ngi continuer di ko def, continuer téléphone yi ñuy jënd, yu ñu yor yu cher la, yi gën a cher la ci téléphone yi, connexion yi gën a metti la ñu yor. Koo fi gis mu jóge feneen it, fa mu nekk da koo luyee di ko fay. Ku mel noonu nag mënta nekk di defal loolu boppam. Bu ñu toogee ci caméra yi di classer nit ñi comme ku yor équipe nationale, kii demal ci axe bi di football, kii demal lii, kii dawalil camion, kii bayil. Ku ci nekk li nga préféré yaa ko préféré pour def ko. En tout cas daal, bépp influenceur du ñu mas a gis ci loo xamante si ni ay luubal la ak di jox ci loo xam ne lu ñàkk fayda la. Dama bëgg baat yooyu ñu bàyyi ko. Ku ci nekk la nga xam ne moom ngay liggéey, nga dem liggéeyi ko mu concerné la. Keneen kay toog, nga toog ba nga xaar ba mu ñëw ñaan la benn affaire bu jëm si ci moom nga doog koo def. Man loolu laa gëm. Mais am na ci yoo xam ne yëfi jeeg la, du yëfi dara. Mooy gars yi nga xam ne danoo tàmm mar ba amatuñ luñ mar, defe na influenceur danoo continuer di mar. Parce que bu doon ay markat la, ñun duñ toog fii. Parce que Kayre ak Azoura ñun ñoo leen soutenir, ñoo leen taxaw. Gars yi fii ñu ci bëree bëri ci leader yi ñemewuñoo taxaw sax wane seen féete, ñii rek ñoo taxaw dëggal seen bopp. Kon damaa bëgg baat boobu ci boppam ñu jéem koo jël tege ko nële. Beneen bi topp di wax ne ñi ngi soutenir Azoura, di soutenir Kayre 100%, di nekk ci seen ginnaaw. Li nga xam ne ñoo ko def ñun ñoo ko bokk def, li nga xam ne ñoo ko wax ñun ñoo ko bokk wax. Amuñ ci lu ñuy rikkle. Bari na ci ñoo xam ne dañoo rax suñu biir, benn affaire rek lañ bëgg, mooy sunu téléphone yi ñu teg ko, bàyyi leen ak guerre bi. Loolu du mën a ne, loolu kenn du ko def. Dañuy yor sunu liggéey, dañuy yor téléphone yi, dañuy continuer di protéger projet bi, parce que projet bi ñun ñoo ko xeex ba mu yegg si, dañ cee bokk, duñ ko bàyyee kenn, duñ ko bàyyee kenn. Loolu damaa bëgg ñu xam ko, parce que kulunaa yi biñ jéemee jéem mu dëgër, parce que projet bi nag loolu la ci waaye mën a wax, ginnaaw bu Sonko jàllee ñun ñoo ci topp. Loolu mooy li Yàlla dogal, ku ko bëgg mooy li am, ku ko bañ mooy li am. Am na ñoo xam ne nag neexu leen, mais lii mooy dogalu Yàlla. Te guerre bi dañ koy guerre ba mat sëkk, parce que Macky Sall bëccëgu ndara kam lañ ko dàq mu daw génn Sénégal dem toog Maroc. Kon du ay doomam yoo xam ne daf leen a bàyyi fii ci Sénégal, ñoom lay jéem a jox ay ordre ñu di ko jëfee. Ci kaw ñin koy teg nañu xam ne ñooñu nekkuñu ay ñuy ragal, nekkuñu ay ñu ay tiit. Dara soppeeku fi, fit wi daa gën a dëgër, xel mi daa gën a màcc, taxawaay bi daa gën a dëgër. Parce que projet bi dañ ne xeex bi day doog a tàmbali, liñ doon weesu lépp yépp ay échauffement la, xeex bi day doog a démarrer. Parce que li ñuy tante ak li ñuy jéem lépp xam nañu ko, mooy naka la ñuy fexe ba ñu wan ginnaaw projet bi bañ koo défendre. Saa bu ñu xëyee fu ñu mën a toog danañu xool képp koo xam ne day yàq projet bi, danañu loo attaqué ak koo mën a doon. Boo doon dugg ci ron lal danañu attaqué. Dama ne bu fekkente ne attaqué waa APR moo ñuy indil ay problème, booyee boo ñu dem bind ay plainte yu bëri, parce que du ñu leen bàyyi tant que ñi ngi dal ci kaw président Ousmane Sonko, ñuy dal ci seen kaw. Même président Ousmane Sonko bu xaajoon jëmm ji ñaar, jenn jëmm ji di dal ci kaw beneen jëmm ji, na dana dal ci beneen jëmm ji mu xaaj. Voilà, dama bëgg loolu leer. Bu fekkee li intimidation lañ ci jublu, na nun xam ne loolu je ne passera pas. Barke alxuraanu karim.
Li ñu taxawoon motivé ñu ba léegi loolu noonu jàpp muy Sénégal. Parce que le président Ousmane Sonko daf noo jaay jub jubal jubbanti, jaay ñu lu ñëpp bokk ñëpp jot ci. Ba léegi loolu la ñu nekk di aar, di wax procureur, di wax gendarmerie, di wax police ne leen na ñi jar a traqué mooy ñi nga xamante si nii ñoo sàcc alali réew mi ba pare nekk ci mbedd yi di dox. Ñi jar a traqué mooy ñi nga xamante si nii ñooy ay nervi ñu leen daan dàq ñuy dugg ci permanence APR. Di lancer appel ministre de l'intérieur ak ki nga xam ne moo yor wàllum yoon mu tas APR immédiatement. Ñoom ci seen bopp waratuñoo toog ci kër googu di fa def conférence de presse, parce que damaa jàpp ne parti criminel la boo xamante si nii kenn waru ko bàyyi muy dox fii ci Sénégal. Lu xew ci Sénégal depuis 12 ans ba léegi ñooma, li ci xew ci un an yi ñu wiisu lépp ñooma seen loxo la. Te li ko waral mooy ak caay-caay ak mbon ak i ñaawteef yoo xam ne lamboo na noog moom ngir bañ Sénégal, ngir yoon wi nga xam ne président Ousmane Sonko teg na ko ci mu nekk yoon woo xamante si ni Afrique gépp ñi ngi ndamoo le président Bassirou Diomaye Faye. Barki démb ci Gabon moo ci mujj, bi mu demee président yëpp a ngi fa, bi mu waxee moom rek lañ fa jóg tàcc ko tatagal ko. Liggéey boobu la ñu bañ mu ñoŋ, mais liggéey boobu incha allahu rabbi dina ñoŋ parce que ñi koy protéger ngi fi. Ni nga dama bëgg li ma bëgg a wax mu leer mu ma mujje ko mooy lanu ñoroon bañ nekkoon ci ak président Ousmane Sonko ci opposant bi di xeex, tey lañ ci gën a taxaw, tey lañ ci gën a taxaw. Boo saaga président Ousmane Sonko midi 5 danañ génn saaga la, ak koo mën a doon, ku la mën a jur noo mën a tudd, li jëntiwun loolu. Ndax le président Ousmane Sonko Yàllaa nu ko yónnee nañu aar leen ko. Le président Ousmane Sonko waxul aar leen ma de, le président Ousmane Sonko waxul protéger leen ma, daa indi lu ñu doy ñu gëm loolu ñëw protéger ko. Loolu laa amoon li may wax. Wasalaamaaleykum.
Bëgg nañ la laaj aussi, bëgg nañ la laaj li ñu la bëgg a laaj mooy ñenn ñi dañu jàpp dafa am seetaan ci biir parti bi ci le cas de Azoura, est-ce que gis boobu nga am?
Waaw, mais xam nga parti noonu lay doxee. Dafa am loo xamante si nii dañ koo jaay sénégalais yi muy solidarité. Foo gis Alxuraan ji nga xam ne Yàlla moo ñu ko dénk sax, dénk ñu l'islam, dénk ñu lépp, am na ñu ànd, am na ñu ci àndut. Azoura am na ni mel, am na ñu neex, am na ñu neexut. Loolu nag loolu duñ ci balaame kenn. Ñëw fii soutenir ko ak ñàkk koo soutenir duñ ci balaame kenn. Waaye am nañ droit ñi ñëw soutenir ko ñu sant leen, mais am nañ droit ñi ñëw protéger ko ñu sant leen, gërëm leen, wan leen ne ay ab patriote ngeen ko defal. Su ngeen ko defee da ngeen koo def ngir ab patriote, parce que Azoura lu ko waay mën a waxal xam ne patriote la. Da ngay gis koo xam ne da lay wax ne téye drapeau rek la doon def. Jamono yooyu téye drapeau ak a jafe. Booba lu tax gars yi wax téye drapeau la doon def? Est-ce que ñoom lu tax demuñu dem téye drapeau? Lu tax demuñu dem drapeau? Sun masaan woo le président Ousmane Sonko, ñëpp ci vidéo yi Azoura la ñuy xaar pour seetaan ko. Kooku jàmbaar la, kooku borom fit la, kooku ku bëgg président Ousmane Sonko la. Te Azoura kenn mësu koo dégg muy fayu saaga wuñ ko def. Saaga wuñ saaga président Ousmane Sonko lay fayu, saaga wuñ saaga ab ministre lay fayu, saaga wuñ saaga ab DC lay fayu. Kon kooku da doon xeex te Yàlla tax. Léegi nag li ñu war a wax, bu fekkee dëgg am na Sénégal, justice am Sénégal, maître Moussa Diop la ñu war a wëri fu mu nekk ñu jàpp ko, parce que moom moo jël ay wax joo xam ne mat na 11 mois et quelques jours mu publier ko. Saaga wi yéen ñëpp déggu leen ko woon. Wax ju ñaaw nag képp ku la ko déggal, buñ jàppee Azoura tey dañoo war a jàpp maître Moussa Diop parce que dafa jëf-jëf ju ñaaw. Loolu ci boppam la ñuy demandé. Plainte bi ci boppam dugal nañu ko, dana génn ñu xool ba xam réew mi am na yoon wala amul yoon, ba xam ku nekk Maroc moo yor lu mel ne télécommande am di commandé Sénégal. Fii jeexal na fi. Loolu na ko leer, xale yi ko fi dàqoon ñoo fi nekk ba léegi, te amuñu lu ñuy tiit, amuñu lu ñuy reculer. Jërëjëf.
Leneen li ma ci yokk maanaam mooy si làmmiñu daanelee foofu laa yëkkatee.